Xam naa ni boo demee ba ca kanam, xoolal ma discours Cheikh Abdoul Ahad.
Incha Allah.
Yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Watarut Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Daaray Kaamil Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Kër mag moom Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Armeel yi bees yi Cheikh Abdou Lahad.
Waaw waaw.
Waaw, ñii lañ leen déglu.
Wallaay dëgg.
Kii de Kii de ba muy ñëw sa kër ñoo ànd.
Buñ leen dégloo jàmmam. Kenn du moom.
Nga jox ko teraanga bu bari ca parfum cher ya.
Borom caabi jaa ngi.
Ak la ba Nega te jumaa ji kat moom la doon nekk.
Borom caabi
Waaw waaw.
Te Alaaji Abdou Aziz wala yu la.
Dëgg la.
Newoon na jumaa ji bu yeggee ci loxol sëñ Mbay sax baax na.
Baax na, waaw waaw.
Ci loxoom la yeggale.
Wallaay.
Mooy borom caabi ji.
Borom caabi
Moo yor caabi si jumaa si jaaji Maalik. Borom caabi jaa ngi.
Bàyyi soxna Kaltum.
Waaw waaw.
Sëñ Mansour mu ragal mi Yàlla.
Wallaay.
Abdou Aziz tab bi.
Waaw.
Abin Malick borom tampon bi.
Wallaay.
Nit ñaa ngi nii.
Mag ñi
Na nga ma xoolal sëñ Abdou Lahad.
Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Mag ñi dañu jar di bàyyi xel. Ndax lépp lu ñu wax bàyyi fi, boo ko dégluwaatee tey day mel ni bees.
Dëgg la.
Discours El Hadj Abdou Aziz Dabakh, saa boo ko dégloo day dëppoo ak actualité. Étudiant yaa ngi jàmbaarloo te wax na ci léegi nii. Discours Serigne Abdoulaye Lahad, boo ko dégloo dafay mel ni bees. Donc ñun ñàkkuñu ay référence, dañ leen a xoolul wala dégluwuñu leen.
Alima, boo demoon tey ci université yi, maa ngi nuyu Aram Top sànq, sama benn jigéen Soña mu ngi ca police bu Camp Abdou Diassé, mu ngi ma koy présenté léegi. Alima, gis nga valeur faiblesse buy dox ci sunu biir mooy boo demee ci yeneen dëkk yi, dañoo am ñoom ay tubaab yu ñuy roy, am seen bind. Ñoo xamante ne dañuy wax ni léeg-léeg nga dégg ñun la kii de day làkk français, léegi boo juumee ñun la bu kan dekkee nu mu tuddati?
Huit heures Huit heures la xaw ma.
Ah.
Nga ne kon?
Huit heures.
Alima, sama papa Victor Hugo la jàpp turam bi.
Ban tubaab la nga ne?
Nga ne?
Huit heures léegi naa ne huit heures yeewu na. Ndeysaan, mas naa Ablaye Wade buggul, mas naa ko wax man ma mu war maa jox xaalis, ma xaw a mer, ma toog bu yàgg ma ni bilaay Senghor a mën a làkk français. Mun ma waaye peex loola Senghor defal. Ma ne ko dara Wade dama ma nga français lan? Man ko Senghor buy làkk day mel nay xalam. Mu daal ma yónnee xaalis. Ma ne ko doo moroomum kenn.
Dala gëj a may xaalis.
Waaw, dama moroom ko mu rom ma, ma ni Senghor a dégg tubaab. Bilaay Senghor a mën a làkk.
Mais nga ne tubaab bi nu mu tudd?
Victor Hugo.
Victor Hugo, Alima.
Waaw.
Ay sama bay waay, xoolal nga gis xale yi jël ko repère. Wala tey ku dem France jàpp ne da ngaa war a dugg, boo duggul Sorbonne.
Sorbonne.
Pour yow jàngewoo fenn. Sëñ sama sëriñ nag fa la jànge, sëñ Mansour Sy Djamil.
Dëgg la.
Alima, nga dégg ñun la wàllu anglais kii moo ci teg tànk.
Dëgg la.
Nga gis ndaw ñi di ko roy. Waaw, ñun ñu am réew mu toll nii, am mag ñu baaxee ñi, valeur yi li ñu bind ci yonent bi déglu.
Wala yastaqdimuun.
Sëñ Abdou Lahad.
Xeet wu ne am na digg mu war a nekk ci kaw suuf boo xam ne bii saa du ca dolli, saa du ca wàññi. Ba ko loolu leeree, mu daal di ba lépp, fab léppam jëmee ko ci Yàlla ak yonent bi, bañu dara lu ñetteel ci moom. Wal tasbitan hubbaka fi fuaadi wa hubba xayral xalqi fi tamaadi. Ñaan Yàlla mu saxal ak cofeelam ci moom Yàlla, saxal ak cofeelam ci moom Rasulullah. Daal ne dana boroomam nag yëg ne nit ku ne at yi nga war a dund, at mu ca génn, génn na ca limba te dootu dellusi. Weer yi nga war a dund, weer wu ci dem, dem na te dootu dellusi. Bis yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem, dem na te dootu dellusi. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem, dem na te dootu dellusi. Te bu ci dem te yóbbaaleelu la dara, boo demee doo fa fekk lenn. Mu daal di xam nag yitteem jëpp.
Papa, dégg nga Cheikh Abdoulaye Lahat, yàlla na Yàlla yokk leeram, Mbàkke taas nu ci barkeem. Li mu wax mooy bés boo war a du bés boo romb dem na te dootul dellu si. Boo ca deful lu baax doo ko fa fekk.
Waaw, loolu la Cheikh Abdoulaye Lahat wax. Nga xool fitam wi ak jomam ji ak ngoram gi ak digganteem ak Alaaji Abdu.
Wallaahi.
Ba mu fekkee Alaaji Abdu ay numaa diyu mbooloo mi def rek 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 rek. Ñii ni micro yi, mu ni ko bëgg gi ma la bëgg bu doon géej ak li tax ma ñëw fi puso puso kepp ca condax, waaye la ca des ëpp. Ak ba ko Alaaji Abdu fekk see, ñu ànd ak moom ñuy inauguré forage bi, ñu pare di ñibbi ak Léopold Sédar Senghor, sëñ Abdou Lahad bokk ak Alaaji Abdu benn oto.
Dégg naa at moomu Alaaji Abdu dane ku am jaam nanga ko teral ndax jaam ak sang lanu.
Dëgg la.
Mais loolooy dëgg.
Ba pare way ko laa tax sa yaa Ibnu xaadimal Mustafa al ilma abidul ahad al mawsuuf bil xidami. Way woowu la maam Abdou way sëñ Abdul Ahad mii.
Xam naa ne Alima boo demee ba ci kanam. Seetal mu Sëriñ Abdoulaye Thiaw.
Munul ñàkk.
Yaa baax.
Laay Maxtaar.
Munul ñàkk.
Sidna Limaama Laay moo ne woon aaji boo daayi laay géej randul ma dëkk.
Wallaay dëgg.
Yii nag bu ko télé yi doon teg.
Dëgg la.
TikTok yi di ko teg. Téléphone yi di ko teg. Xeex ak xuloo du am ci réew mi.
Dëgg la.
Dañ koo tegatul.
Réew moo xam ni Alima da ngay xëy léeg-léeg, démb dama dugg ci benn bitik, benn ku jigéen ku neex restaurant la yor, di jënd écouteur. Man ko loo koy doyee? Mun ma li xew ci réew mi nii munuma koo booleeg def nii téléphone sama nopp di togg. Nee na faw Waaw, nee na faw ma roob fii téléphone bi.
Jënd écouteur.
Déglu lu ñaaw.
Te dara dara dara.
Mais papa, léegi ñun da ngay am ñaari téléphone, da nga ciy jàpp ñi nga xamante ni ñoo ëpp li ñuy wax safaan, ñooñu ngay gën a déglu.
Mais
Ñoo gën a doxle.
Ñooy am 10 000 vues, ñooy am 1 million vues.
Ba pare jàkkaarloog nit ñi di leen saaga.
Discours yi jàll nag na ko réew mi déglu. Discours yi jàll na ko gone yi déglu. Discours yi jàll na ko état bi déglu.
Waaw.
Surtout état.
Surtout état, waaw.
Discours bi jàll na ko opposition bi déglu ngir xam la ñu war a def ak jomb-jomb yi.
Ndeysaan.
Ak ñaaw-ñaaw yi ñu teg ko fi.
Ndeysaan.
Bañ koo def.
Ndeysaan.
Réew mi nañu dellusiwaat ci penc mi. Dialogue bi ñu defoon.
Ndeysaan.
Nañu defaat dialogue bi. Toog waxtaanu dëgg.
Baye Ablaye Thiaw a ngi nii.
Baye Ablaye ngi
Réew mi day yàqu. Limaamu nag ñu woo ko ne ka dañoo bëgg nga dellu Ndakaaru, mu ne du ma dellu Ndakaaru. Am na gore 3 weer. Fekk ba mu ne aji boo daay la Yàlla mu yónni noonu na 3 fan, 3 at, 3 weer. Ba mu amee 3 fan mooy 3 fan yi malika ya. Am na 3 weer gore te ci 3 atam la ko tubaab bi doon jàpp si. Moo tax ba mu wootee naa ji boo daay laay ne cey bisa ngi ci bisi 3 fan, 3 at, 3 weer. 3 fan ya mooy la moom malika, 3 weer yi gore, 3 at ya moom tubaab ba jàpp ko. Seydina Limaamu nag bu ñu ko delloo sii nag Ndakaaru, mu dal kër Ceerno Mbay Silla. Booba Mbay Silla mooy xaali Ndakaaru, atte na Ndakaaru 20 at ak lu topp di imaamu ratib ba. Boobu mooy Ceerno Mbay Silla, moo juróom góor gi Alioune Silla ak góor gi Mamadou Silla. Ceerno Mbay Silla nag taalibe woon. Ba mu fa dalee, Ceerno Mbay Silla jël doomu jigéen may ka ca la jur doomu jële ñox Babacar Thiaw ci Yoff.
Baal leen, jégal naa leen, dañoo galam te réere njiin ndekon duñu iñaane njéen man day doy la na rabbana.
Papa, Baye Ablaye Thiaw dafa la may wax chaque journée, dafa synthétiser. Maanaam boo duggee ci ëttam bi, fa ngay fekk Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma.
Waaw.
Ak Cheikh Abdoulaye.
Sëñ Mansour borom daara ji.
Fa ngay fekk Serigne Abdoulaye, Serigne Mansour ak Soxna Diarra.
Ak Maam Jaara.
Ak Baye Ibou Sakho.
Waaw, Alaaji Ibou Sakho.
Mais Mais yii tey la ñu tantal Alaaji Cheikh Abdoulaye Thiaw.
Ndeysaan.
Doo fa dégg lu ñaaw.
Déedéet.
Déedéet.
Borom nga xam.
Waaw.
Te Cheikh Ahmad Tidiane Sy woote na kër jëmm.
Waaw.
Ñu ne sëñ Moustapha Saliou génn na. Waay waay waay, seetal ma sëñ Moustapha Saliou.
Ndeysaan.
Sëñ Moustapha Saliou génn jàkkaarloog taalibe yi, ku ne ay rab-rabi, mu wax leen kan mooy Serigne Touba ak li ngeen war a def. Ak jomb-jomb yi. Yii la télé yi tegatul. Yii la téléphone yi génneetul. Lu ñaaw rek. Rey nañ ko démb, bett nañ ko démb, jàpp nañ ko démb.
Dëgg la. Dëgg la.
Yii moo tax réew mi.
Pape Demba ñu ngi koy nuyu depuis Angleterre, nee na ma li ngeen di def nii yàlla na Yàlla guddal seen fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jataay bi dafa am solo te li ngeen ci wax dafa am solo, ndax lii mooy taxawaay bu am solo cim réew. Ndokk nag ba am nañu des médias, waaye ndokk ba am nañu itam Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex am Oustaz Mouhamed Mbaye Jamil, ñu ñuy fàttali yu baax yi. Oustaz di ñu wax li Yàlla wax ci diine, nga ñuy wax mag ñu baax ñi, valeur yi nga xam ni moom la ñu dëxëñ bàyyi fi.
Amal xaraamu. Xam nga maa ngi lay wax sànq.
Xool ma sëñ Moustapha.
Amal xaraamu. Wax naa la Alima, l'islam papa wàccugul dara wàccul. Xale bu am 8 50 at 8.
Dëgg la.
Ku rafet a ngi te civilisé te daal ku am 18 at ñu imposé la alal nga ne amal xaraamu def lu ñaaw. Li ma sama yaay di sonale fan yi, amal xaraamu def lu ñaaw la bàyyi nabi wax. Xoolal xale ba am 18 mu ni fal mamaatu duunahu dee ute ko moom a ko gënal.
La ilaha illallah.
Ku am 18 ans laa wax. Jigéen traversé la ni la xaalis a ngi nii ñu jaxasoo man ak yow benn jaxasoo, loo bëgg ci alal ma jox la ko. Ku am 18 ans, 18, bàyyi nabi mu ne amal xaraamu def lu ñaaw fal mamaatu duunahu dee uute ko moom a ko gënal.
Ay bu doon
Mais fi mu jeexee moo ma neex. Gis nga papa bi wax jiy jeex ci xale bu am 18, nee na yax mi dafa war a aar alkarimu gor irduhu deram wa diinahu ak diineem.
La ilaha illallah.
Loola daanele alima dégg lim daanele.
As gor day sàmm deram.
Waaw, mu ni yax mi dafa war a aar alkarimu gor irduhu deram wa diinuhu ak diineem. Te bi wax loolu lislaam ñëwagul. Li tax muy wax loolu mooy alima nit dina wéet moom kase. Léeg-léeg sama yaay ne ma Amadou, xam nga Amadou la may wax, Amadou yi may dégg nii mbaa bokkoo ci man koy waaye ndax dag ma kaa yore yaay.
Ku ne woon nañ la laaj.
Yaay dañuy feebar.
Man dañ maa woo ba mu jig ma énervé sax.
Waay sama yaay te moom xaw ma fu muy jëlee ay lii am day jéeg ba saa rek tëmbal ma benn leen ma Amadou, Amadou, ndax lii may dégg nii mbaa yéen? Ma ne ko man nga xam ne benn fréquentation laa am sama kër mooy sama fe man fu ma génnee fii ñibbi naa, bu ma ñibbiwul farata laay doxee.
Baa nga màkk dem màkk.
Mbaa maa nga màkkatal mu karam, nit du dox ba dajeeg man ci xew.
Te pourtant loolu way juru yonent bi bañ, sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci jamono bii dañ koy def di ko bàkkoo.
Fii la rawee.
Da ngay dégg góor goo xamante ni danaan la day bàkkoo nii am naak affaire di jigéen bi, jigéen bi, jigéen bi, jigéen dañ koy bàkkoo. Day mel ni comme si ci guerrier la.
Da koy wax sax.
Wala nga taxaw naan nii laa toll le.
Gis nga fi yonent bi toll ci Fi yonent bi toll ci at ak jomb-jomb bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aliou, maa ngi gërëm père.
Kere
Fii lu ma yàgg na. Ay père, yàlla na nga gudd fan waaye.
Kere bi ñuy denc Maam Mor Sali.
Allez.
Tafsir Mandumbe Maar.
Père doo nga ko dégg.
Daf ni Cheikh Ahmad Bamba, ana ñu ni ana Modou Bamba, doomi xaali Mamadou Sali ji, mu ni maa ngi nii, ñu ni ko jege si. Serigne Touba dox ñaari tànk taxaw. Maam Mor Anta Tafsir Mandumbe Maar ni ko Ahmadou Bamba jege sil, mu ni ko boo waxee ma dégg.
Waaw.
Xam na li mu bëgg a wax, mu ne ko danoo bëgg bu ñu jógee fii ànd ak yow dem ca Lat Joor fa mu tegoon sa baay di xaale mu teg la fa. Mu ne ko sama tànk bii du ma ko jéggi dem ci benn buur bu dul Yàlla.
Déedéet.
Nga xam ni fi mag ñi tiim jal bi seen dañuy defar cëndoo oh oh.
Waaw.
Te Lat Joor ci Sëñ Tuubaa la mujj.
Waaw.
Keroog ba mu ko fekkee déqale war a dajeeg tubaab yi, daf ni sëñ bi turki njiit laay bii nga sol jox ma ko, su may dee ma deewaale ko.
La ilaha illallah.
Sëñ bi tumi turki njiit laay ba jox ko ko mu xam ci tubaab yi. Bu sëñ Tuubaa fekk si woon Lat Joor, Lat Joor du ko laaj turki bi.
Déedéet. Alima, xanaa xamoo ni foo yomb ñu fowee la.
Dëgg la.
Toogal maa ngi ñëw, wax naa la ni nit bu la soppee ba gëmewu la, première gis bi mu la war a gis du am jàmm. Minute par minute la lay woo foo toll ndax yaa ngi ñëw. Maa ngi ci buntu kër gi di la xaar, mooy kii la musul gis te sopp la.
Dëgg la.
Deuxième fois bi booy ñëw du la tegtal localisation bi la la yónnee, ci biir kër gi la lay xaar.
Dëgg la.
Troisième fois bi boo koy seeti danaan la sama yaayang fa, maa ngi ñëw, damaa génn waaye du ma yàgg. Alima, nit du late.
Dëgg la.
Nit du late.
Maanaam fu ñu tourné gis la.
Gis la fa. Voilà, loo xew boo dégg rek dem ci parce que la nit ñi ah diwa ngi nii di ñëw, loolu après lan nga ci gagné? Maa ngi nuyu Xalilulaay Guèye. sama xarit.
Doonu sëriñ ba Noppi micro bu ñëw nga jël ko.
Nga jël ko.
Quand même.
Lu géwél yi bëgg a wax nga wax.
Waaw.
Fu ñu seen génn boo yegsee bala nga wax dara ni nañ ma jox rajo bi.
Xalilulaay. Waaw.
Dëgg la de.
Mais pourquoi?
Ba pare boo waxee doo déglu kenn.
De voilà.
Ba pare dem nga ciy teg.
Dëgg la.
Te bala ngay génn da ngay bàyyi ba ñëpp toog. Nga
Waaw, nga doog a ñëw.
Waaw.
Ñu cornel la yuuxu di la xalal.
Oh, sama waa ji Alima.
Loolu ngay bëgg.
Alima, xoolal, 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 xoolal yonent bi. Xaysun taha majlisun kaanal julus lahu, nee na musuma fekk jotaay ma xus jàll.
Déedéet.
Alima, papa nabi nee na musumaa gis jotaay yonent bi. Waa àdduna ndax am na kun fiy xaar ku gën a fort Seyduna Muhammad?
Amul, amul.
Xoolal, xaysun taha majlisun kaanal julus lahu, nee na musumaa forcé jotaay. Nee na fu ma mës a toog romb jotaay ñu may xaar, yonent bi nee na fi jotaay bi am fa laay toog. Ñu ne ko nan la ñuy def ba nit ñi mujjee nga ne ci digg bi? Mu ne ma mu ne ñoom ñooy tourné di ma wër. Kaanal julusu lahu lam yajlisanna bi xayri zikri walam yaqumi, musul toog te waxul bismillahi rahmani rahim, musul jug waxul alhamdulilahi rabbil alamin, musul ñëw toog ci biir jotaay puus bopp nit pour xuus jàll.
Te fi jamono toll, ñi naan la yaa fi ne, yaa mën gaañ yi, yaa rey gaynde gi, maanaam booba ne ginnaaw ñoo lay jëw.
Ñoo Loolu boobu sori.
Te Oustaz, barki dem bi ma jàkkaarloog moom, xam nga léegi dañuy jël par ay rendez-vous.
Waaw, ay rendez-vous.
Man dama toog rek ñu ubbi bunt bi rek ma dugg.
Waaw.
Jàkkaarloog moom nag.
Waaw.
Tëlatuma dara. Bi ma jàkkaarloog yonent bi. Sëñ Bamba Xaadimu Rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Li baana kaw na Mustafa raisa li kulli man xut fudulu rausa xul xadamahu fawqa kulli raqaba min istigaar al ghurra kulli man qaba huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal habibu wal imaamu wa dalilu Bara'uhul bari'u.
ba mu jàpp sama kawari bopp yëpp tàggali ko. Njool ma kay waay.